Lakum tazkiratan, muy lu leen di fàttali, ngeen ci waaru yéen xeet yi ñëw ci ginnaawam. Ñu ni alwaax ya fekk nañ ko ci aljuudi. Waaleykum salaam. Ñu ni bant yiñ ko liggéeyee woon fekk nañ ko ci aljuudi ngir nit ñi di ci fàttaliku Noox ginnaaw Noox. Te bari na gaal goo xam ne ci ginnaawam la ñëw de, alaku ba nekk suuf, dara desu ca. Ñu ne li naj'alaha alfi'lata lay dellu, jëf jooju mooy nga xam ni igraqu alkafirina wa injaau nuuhin wa ahlahu, li naj'alaha lakum tazkiratan, ngir muy waar ci yéen. Wa ta'iyaha, te di dégg waar wa mokkal ko, uzunun, nopp bopp, waa'iyatun, aji mokkal lay doon. Wa aytul ilma mooy mokkal naa xam-xam bi. Aw aytuhu mooy ëmb naa ko. Aw aytul mataa mooy ja'altul mataa fil wi'aa'i. Wa aytu dërsa mooy mokkal naa dërs bi. Kon boo nee aw aytuhu mooy li nga denc te dencoo ko ci sa nafsu. Boo nee wa aytuhu mooy li nga xam ni ci sa biir nafsu nga ko denc. Wa ta'iyaha, te di ko mokkal, uzunun waa'iya. Al uznul waa'iya uznun aqalat an illahi taala wa intafaat bima sami'at min kitaabillahi azza wa jalla. Loolu mooy al uznul waa'iya, mooy nopp boo xam ni li muy dégg, compréhension bi muy am, mu ngi koy jële ci Yàlla. Mooy ki nga xam ne yantafiu bima samia min kitaabillahi, li mu dégg ci turu Yàlla bi, ci téere Yàlla bi, da ciy mën a jariñoo. Waaye nag nee nañu loolu nag xëccoo la woon, mu daan indi wadu ahadis yu bari yu ñu naan yonent bee ko wax te waxu ko. Partisan yee ko doon def. Am na ñu ni yonent nee na: sa'altu rabbi an yaj'alaha uzna aliyin. Ñu ni Aliyin radiyallahu anhu mosula dégg lu mu mokkalul, te lu mu mos a mokkal du ko fàtte. Fa ida nufixa fi suuri, bu ñu demee ba ñu ëf ci koor ba, as suur, tubaab koor la koy tudde, buftu la ko olof di wax. Ni béjjénu nag, daanaka ci béjjénu nag lañ ko daan defare, fexe ba mu am ngëliir bu ñu ko mbiibee mu sori. Ni suur bi ñu jublu nag, ni buñ ci defee nafxu, nafxatan waaxida, benn nafxa rek ngir saa taxaw, du des kenn ci li doon dund ndere bu di dangaa dee. Wa xummilatil ardu, ñu yenu suuf jële ko béréb bi mu nekkoon. Wal jibaalu, doj yi it, fa dukkataa, ñoom ñaar ñu mokkal leen ba ñu nekk poussière, dakkatan waaxida, benn dëbbin lañ leen di dëbb rek ñu mokk di poussière ñoom ñaar ñépp.
Fa yawma izin, keroog, waqaati lay tabbi alwaaqiatu yawma alqiyam. Alwaaqiatu ci turi yawma alqiyam la, keroog la taxaw yawma alqiyam. Wanshaqati samaau, asamaan si toj. Ñu ni ngir malaaka ya fa nekk wàcc, ni ki ko Yàllay waxe: wa yawma tashaqqaqu samaau bil gamaami wa nuzzila al malaikatu tanzila ja. Asamaan si toj ngir malaaka yi wàcc. Fa hiya, nga gis ni asamaan si yawma izin, bis keroog, waahiya, day doyadi, mais day nekk lu amatul consistance, dëgër. Kalaamun waahin mooy wax ju doyadi. Ñu ni na mu dëgëre woon moom asamaan ba mën a taxaw nii, bu boobaa day oyof, nooy, kël ihnil manfuushi kës suufi fil wahyi, ngir malaaka yi mën a wàcc. Wal malaku, ngi gis malaaka ya nekk ala arjaiha, nekk ca wàlli asamaan ya, ndax mooy seen place. Ñu ni bu asamaan si nekkee di dogit, dogit yooyu muy jëkk nekk ci la malaaka yi taxaw, ñoom yi xaragul. Ñu ni bu nit ñi ne jàkk ci jahannama, dañuy fëx rëcc ni gëléem di rëcce. Waaye gox bu ñu ñëw ci goxi asamaan seeg suuf si rek gis fa malaaka. Ginnaaw malaaka yi ala arjaiha ñoo nekk ca wàlli samaan ya. Wan shaqati samaa o, asamaan si toj. Wal malaku, malaaka ya nekk ala arjaiha, ci wàlli suuf yi, ngir nit ñi bu ñu gisee jahannama bay daw, bu ñu jubloo wàll yooya ba dajeek malaaka, tiitaat, wëlbatiku dellu fañ leen dajale woon. Wa yaxmilu, day yenu, arsha rabbika, lii sa arasu borom, fawqahum, ñu ni ca kaw malaaka yooyu yépp, yawma idin, keroog, samaniyatun, juróom-ñeenti xeet ci malaaka yi. Xeet Yàlla ñoo wax, mais limu na malaaka ya tollu, Ibnu Abbas dina kenn xamu ko ku dul Yàlla. Ibnu Zeyd ni déedéet, samaniyatu amlaakin la, juróom-ñeent ñetti malaaka la. Xasan nee na Yàlla xam nan la ñu toll, ndax samaniyatun lañu wala samaniyatu alafin la, kenn xamu ko. Yonent nee na xamalatul arshi tey juróom-ñett lañu, bu yowmal qiyaamee ñu dolli ci afon, tey ñeent lañu, bu yowmal qiyaamee ñu dolli ci yeneen ñeent, ñuy juróom-ñett. Ñu ni malaaka mu ci nekk day am juróom-ñeenti kanam. Dina am kanamu nit ak kanamu gaynde ak kanamu nag ak kanamu tan. Bu ko defee kanam gu ci nekk nag fi mu toll ci ñeent yooyu nga xam ne ñoo ko yen tey, mu ngay ñaan Yàlla wërsëgul ñi mu bokkal. Ñi mu bokkal moo di kanamu nit ga mooy ñaanal nit ñi, bu gaynde ga ñaanal ndegment yi, bu nag way ñaanal jur gi, bu nasla ba mooy ñaanal picc yi. Yàlla ni yawma izin, bisub keroog, tu'raduuna, lañu leen di gaaral ci Yàlla. Buñ leen gaaree, wa uridu ala rabbika saffan, du ard boo xam ne bii Yàlla da ci xam lu mu xamagul woon de. Lim ci jublu ci lañuy xasaab, ci lañuy saxal jëf ji, ba ku nekk ñu xam ne lii moo doon sa jëf, ngir bu pay gi ñëw tolloog sa jëf jooja. Ñu ni ñetti exposé sax la ñuy am, ñaari jidaal la ak maazir.
Jidaal ak maazir mooy ci la nit ñi weranteeg di wut ngant, jéggal ma, jéggal lu ma la. Bu ñetteel ba nag atte rek la, ci la suxuf ya di naaw, ku nekk ñu ñëw ci borom, imma bi yaminihi wa imma bi shimalihi. Te nga jote sa saxaf ci sa yamin, ci ngay xamee ni yow saada muy sa cër, ci nga jote ko ci sa shimal, ci ngay xamee ni shaqaawa muy sa cër. Laa taxfa minkum xaafiya. Nee na lenn luy nëbbatu ci keneen du nëbbu foofa borom bi. Luy xaafiye ci ñi ci des du nëbb, du nekk xaafiye ca Yàlla. Laa taxfa alallahi. Ñu ni bu keroogee du am benn doomu aadama bu mën a nëbbatu ba duñ la xisaab. Te it kat jullit du fa nëbbu yéefar, yéefar du fa nëbbu jullit. Ci biir jullit yi, ki yiwoon du nëbbu ki yiwadi, ki yiwadi woon du mën a nëbbu ki yiw. La taxfa minkum xaafiya day yëgle ne awra yi nit sax du fa nëbbatu. Danga koy tal. Yusharu naasu xufaatun uraatun la yonent bi wax. Yonent bi nee na bu ñuy dekkal nit ñi, dàll du am, mbubb du am, waaye kenn du tal kenn. Fa amma bu ñu demee bay séddalee fichier yi nag, ngi koo xam nasul Qur'an laa gis nga bëgg ma alaati jële ci sama xalaat, du ma jële ci sama xalaat, nasul Qur'an yi laa jël, nasul Qur'an yi daal laa la indil. Waaw, waaw. Moo tax Yàlla teqale lazina kafaru, ñi weddi Muhammad, lam yakuni lazina kafaru, ñi weddi Muhammad, ñu ni ko ñan la, mu defi tabyin ni min ahlil kitaabi wal mushrikina, nekk ñu munfakkiina amma hum fihi hatta taatiyahumul bayyina. Fan la ñu toll woon? Nañu continuer suñu jàng. Bachir, bàyyi ma ma jàng waay. Mu ni lan? Day wax ne laa wa amma man utiya kitaabuhu, ki ñu joxe téere bi bi shimaalihi nag, kooku mooy wax ni yaa laytani lam uta kitaabiya, yellente kon ma bañ koo jot moom sama téere bii, walam adri, yellente kon ma gën a ma bañ a xam maa xisaabiya, lan mooy niñ may réglé. Yaa laytaha, yellente kon tey kaanati nekk alqaadiya dee, yellente kon ma dee bañ ko fekke, fekk dee amatul. Ba mu koy mébét kenn dootu dee, ndax maa agna anni, jariñu ma dara, maaliya, alal ju bari ji ma dajale woon ci àddina. Hëlëka anni, alakuna walis ma sultaaniya la doon sama lay. Hëlëka anni, alakuna walis ma sultaaniya, autorité bi ma amoon ci àddina amaluma njariñ. Bu dee sultaan ba xujja la wala muy saytara, yépp ñàkk naa ko. Yàlla ni xuzuhu, malaaka yi jël leen ko. Buñ ko waxee 100,000 malaaka ñoo koy xëccoo, jël loxo yi dajale ko ci doq gi. Mu ni fa xulluuhu, gëx leen ko, gëx. Gëx.
Du menotte. Al xullu ñaari dénk lay doon yoo xam ni bu ci nekk day am fii bën bën bu tuuti, am fii bu tuuti, am fii bu rëy, beneen bi it noonu. Boo defee nii ñu dajale leen ñoom ñaar, loxo yi dugg ci bu tuuti bi, loos bi jaar ci diggante bi, ci biir xëll bi. Bu ko defee ñu boole ñaari dénk yi fii, am na lu leen di tëj, am lu tëj fii, am lu tëj fii. Borom nii lay mel. Loolu mooy alxullu, gëx.
Nag yi ñu daan entraîné lañ ko daan def.
Joug, comme jugu nag, ku ci amoon ñaar, benn bi féete kanam, benn bi féete ginnaaw. Jaam yi ñu daan jàpp di yóbbu lañ ko daan def. Carcan la tudd ci tubaab, carcan. Mu ni dugal leen ko ci biir gëx, mooy xulluhu, gëx leen ko, mooy dugal ko ci carcan, loxo yi téewu ni mu téewu ci loos bi, dootu mën benn mouvement. Suma ginnaaw ga salu ngeen jaareel ko aljahima, safara. Suma bu ngeen paree uslukuhu, ngeen nas ko fi silsilati, ci chaîne goo xam ne zaruha, booy seet longueuram lay tolloog sab'una ziraan, 70 zira. Ñu ni ci zira u malaaka yi, ñu ni ci zira u nit ku mat sëkk. Uslukuhu mooy nas leen ko ci. Ñu ni nuñ ko ci nase? Ñu ni dañuy dugal chaîne bi ci gémmiñ gi, mu génne ci dubur bi.
Ki doon defar malaakal mawt ak bolden bi fii lañ ko.
Nee na waaw, ñoom gaa yooyu soxor yooyu dessiné dessin yu soxor yooyu, firi yi la ñuy jël dessiné ko ko. Ñu ni ci loos bi lañu koy dugal. Sufyaan nee na balaganaa annahaa tudxalu fi duburihi hatta tuxraju min fiihi. Moom nee na ci dubur bi lañu koy dugalee, génne ko ci gémmiñ gi. Ñu commencé di ko diri jëme ko safara. Ndax innahu, waa ji, kaana laa yuminu billahi al azim, dafa gëmul woon Yàlla mu màgg mi. Wala yaxuddu, daawul xiire, ala taamil miskini, ci leel miskin yi. Uzibu ala tarkil itaami wa ala al amri bil buxli. Lañ leen mbugale mooy ñàkk def itaam, di digal nit ñi ci nay. Fa laysa lahu lyawma, waa ji du am tey, haahuna, fii ci yawmal qiyaam, xamimun, benn intime xarit boo xam ni bii xamim la ci moom. Alxamimu mooy alqaribu bi nga xam ni yaruqu laka wa yadfau anka, mooy xarit bi lay di am ci yow cofeel, bu ay ñëwee mu nangu ko défendre, jëme yenu ngir défendre la. Ñu ngi ko jëlee ci alxamim bi nga xam ne mooy almaul xaar, ka anna sadiq alladi yaruqu wa yaxtariqu qalbuhu lahu, mooy ki nga xam ni xolam day tàng ngir mu yëg ni am nga mitit, loolu lañ ko tuddee xamim. Wala taamun, amuñu ñam, illa min xislinin, lu dul xislin la ñuy lekk. Ñu ne al xislin nag Ñu ngi ko jële ci xasala xisliin, mooy raxasiti lay doon firi. Ñu ni liñ ci jublu mooy sadiid ak xay ak iraqu ahlu naari. Xam nga looy lakk day siit yooyu, ah? Mos ngaa gis booy lakk day siit ndox ak ay yooyu, ah? Waaye yooyu nag moom la ñuy récupérer ak dëtt jaag yooya, tàngalaat ko ba mu tàng, la ca nekk pat mooy xislin. Koy defar day am lu ci nekk pat di niroog pizza xaw ma. Loolu lay nekk pat noonu, ñu koy jox gaa yi xislin, mooy xislin, moom la ñuy lekk. Te la yaakuluhu illa alqaati'un. Nee na ñi daan defi bàkkaar te tuubuñu ko ba ñu jéggal leen ko, ñoo koy dunde. Ibnu Abbas ni mushrikiina yi li ci jublu, ndax Yàlla bàkkaar bu dul shirk dina ko jéggale, shirk la dul jéggale. Yàlla ni fala uqsimu, maa ngi waat, maa ngi waate bima tubsiruuna wa ma la tubsiruun. Bin waat naa ci lépp loo xam ni nekk na. Yàlla nee na maa ngi waat ci lépp lu nekk. Ma tubsiruuna, li ngeen ciy gis, wa ma la tubsiruuna, ak li ngeen dul gis. Li may waat moo di innahu, alquran ji, la qawlu rasulin karimin, waxu yonent bu tedd la. Ginnaaw dañ doon wax naan Walid ibnul Mughira naan Muhammad saaxir la, Abu Jahl naan shaa'ir la, Uqbatu naan kaahin la. Yàlla ni maa ngi waat ci ñi ni laaji zaida la, wala jarul may waat ci ni laaji naafiya la. Dégg nga, ñi ni laaji zaida la, uqsimu rek la. Ñi ni déedéet, li nafil qasami la, jarul may waat, ndax jarul saxawaat, ndax leer na. Bu ko defee day am jawaab ka jawaabil qasam. Jawaab ji moo di innahu la qawlu rasulin karim. Ñii ni Jibril la ci jublu, ndax ca Takwir zi quwwatin inda zil arshi makin mutain samma ja. Ñu ni Jibril la. Ñu ni déedéet, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu ci teg wa ma huwa bi qawli shaa'irin di ko, te moom lañ ne woon shaa'ir la. Nee na du waxu yonent bi Muhammad, waxu Yàlla azza wa jalla la, ju mu askane jëmi joo xam ni ji dañ koy askane ci yonent bi nga xam ni moo koy jàng di ko jotal nag di ko jëfe. Wa ma huwa bi qawli shaa'irin, du waxu waykat bu doon moom qalilan ma tuminuuna. Nee na lu néew ngeen ciy gëm. Nee na am ngeen iman, mais iman bi qalil la. Dañu ni maa bi zaida la, qalilan tuminuuna, qalilan tazakkaruun la. Alqalilu fi imanikum mooy wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulanna Allah, fa la ñu yem, loolu qalilan la. Wala bi qawli kaahinin, du waxu jibar. Qalilan ma tazakkaruuna, lu néew ngeen ci jëli zikr, maanaam di ko fàttaliku, di ci jële lu ngeen xam. Alquran ji daal tanzilun, lu ñu wàcce la mu jóge min rabbil alamina, ci borom mbindeef yi.
Qawlu rasulin karimin la, waaye tanzilun min rabbil alamin. Bu ko waxee jotal leen ko it, ki ko wàcce mooy rabbul alamin. Ngeen foog ne yonent bi ñime na maa duural lu ma ko wax loowul. Walaw taxawwala, bu jéemoon a duur, alayna, askane jëm ci ñun, baadal aqaawili, lenni wax yi, bu doon laa am lu mu wax ni maa ko wax te waxuma ko, loolu mooy at taqawul. La axasna minhu, dinañ ko jàppe, bil yamini, ak kattan. Waaw, day dina jeex.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axadna minhu bil yamini, dinañ ko jàppe kattan. Arab yu'abbiru an il quwwati bil yamin, ndax quwwatu kulli shay'in fi mayaminihi. Ñu ni bil yamini bil istihqaaq lañ ci jublu, te dañ koy yeyoo. Xasan ni la qata'na yaddahu al yamin lañ ci jublu. Ñu ne la qabatna bi yamini i, dinañu téye ndijooram, téye loxom, dinañu téye loxom ba du continuer lañ ci jublu. Waaye la axasna minhu bil yamin, dinaa ko téye bi quwwatin summa, te duma ca yam, la qata'na minhu lwatin, ma rey ko, ma dog veine jugulaire am, siddit la bu nekk ci xol, ku ko dagg borom de, loolu mooy alwatin. Fama du am minkum, bu boobaa ci yéen, min ahadin, kenn koo xam ne xaajizina, way dox sama digganteeg moom la, anhu, walis ko. Alxaajizu mooy ki dox sa digganteeg mbir, almaani. Wa innahu, te alquran ji kat, la tazkiratun, fàttali la, mais lil muttaqin, ñi te seen sànji borom ragal ko lay fàttali seen borom. Alquran fiihi hudan, waaye lil muttaqin ñoo ko moom, daa am ñu ko Yàlla jagleel. Ñu ne wa innahu, te Muhammad, la tazkiratun, ak fàttaliku la, rahma la, najaat la, lil muttaqin, ñeel ñi ragal seen borom di teet sànjam. Wa inna, te ñun Yàlla, la naalamu, xam nañu, anna minkum, ni am na ci yéen nit ñi, mukazzibiina, ñuy weddi ni Muhammad rahma la, najaat la. Wa innahu, te weddi yonent beeg alquran, la xasratun, wedem la ak jaaxle, alal kaafiriina.
Wala wa innahu alquran la xasratun, wedem lay doon yawmal qiyam alal kéefirina, ci yéefar yi bu ñu gisee ña gëmoon alquran daan ko jëfe, yool bañ leen cay amee, te ñoom ñu ñàkk ko ngir weddi woon ko, da leen di taxaw wedem. Ñu ne wa innahu, te alquran la xasratun, wedem lay indi alal kéefirine, ndax li muy indi ci barahin yoo xam ni ñoom duñu mën a am muaradam, duñu ko mën a contre benn yoon. Wa innahu la xasratun alal kéefirine, ci taxaddi biñ leen ci def ci ashru suwar mënuñu koy indi, ñu indi leen suura. Nassul Quran laa gis nga bëgg ma alaati jële ci sama xalaat, du ma jële ci sama xalaat, nassul Quran yi laa jël. Nassul Quran yi daal laa la indil. Waaw. Waaw. Moo tax Yàlla teqale lazina kafaru, ñi weddi Muhammad, lam yakuni lazina kafaru, ñi weddi Muhammad, ñu ni ko ñan la, mu defi tabyin ni min ahlil kitaabi wal mushrikina, nekk ñu munfakkiina amma hum fihi hatta taatiyahumul bayyina. Fan la ñu toll woon? Nañu continuer suñu jàng. Bachir, bàyyi ma ma jàng waay. Mu ni lan? Day wax ne laa wa amma man utiya kitaabuhu, ki ñu joxe téere bi bi shimaalihi nag, kooku mooy wax ni yaa laytani lam uuta kitaabiya, yellente kon ma bañ koo jot moom sama téere bii, walam adri, yellente kon ma gën a ma bañ a xam maa xisaabiya, lan mooy niñ may réglé. Yaa laytaha, yellente kon tey kaanati nekk alqaadiya dee, yellente kon ma dee bañ ko fekke, fekk dee amatul. Ba mu koy mébét kenn dootu dee. Ndax maa agna anni, jariñu ma dara, maaliya, alal ju bari ji ma dajale woon ci àddina. Halaka anni, alaku na walis ma sultaaniya la doon sama lay. Halaka anni, alaku na walis ma sultaaniya, autorité bi ma amoon ci àddina amalu ma njariñ. Bu dee sultaan ba xujja la wala muy saytara, yépp ñàkk naa ko. Yàlla ni xuzuuhu, malaaka yi jël leen ko. Buñ ko waxee 100 000 malaaka ñoo koy xëccoo, jël loxo yi dajale ko ci doq gi. Mu ni fa xulluuhu, gëx leen ko, gëx. Gëx. Taxawal rek. Du mënot. Du mënot. Al xullu ñaari dénk lay doon yoo xam ni bu ci nekk day am fii bën bën bu tuuti, am fii bu tuuti, am fii bu rëy. Beneen bi it noonu. Boo defee nii ñu dajale leen ñoom ñaar, loxo yi dugg ci bu tuuti bi, loos bi jaar ci diggante bi, ci biir xëll bi. Bu ko defee ñu boole ñaari dénk yi fii, am na lu leen di tëj, am lu tëj fii, am lu tëj fii. Borom nii lay mel, loolu mooy alxullu, gëx.
Nag yi ñu daan entraîné lañ ko daan def.
Joug, comme jugu nag, ku ci amoon ñaar, benn bi féete kanam, benn bi féete ginnaaw. Jaam yi ñu daan jàpp di yóbbu lañ ko daan def. Carcan la tudd ci tubaab. Carcan. Mu ni dugal leen ko ci biir gëx, mooy xulluuhu, gëx leen ko. Mooy dugal ko ci carcan, loxo yi téewu ni mu téewu ci loos bi, dootu mën benn mouvement.
Summa ginnaaw ga saluhu ngeen jaareel ko aljahima safara. Summa bu ngeen paree uslukuhu ngeen nas ko fi silsilati ci chaîne goo xam ne zaruha booy seet longueuram day tolloog sab'una ziraan, 70 ziraa. Ñu ni ci ziraa u malaaka yi, ñu ni ci ziraa u nit ku mat sëkk. Uslukuhu mooy nas leen ko ci. Ñu ni nuñ ko ci nase? Ñu ni dañuy dugal chaîne bi ci gémmiñ gi, mu génne ci dubur bi. Nee na waaw, ñoom gaa yooyu soxor yooyu dessiné dessin yu soxor yooyu, firi yi la ñuy jël dessiné ko ko. Ñu ni ci loos bi lañ koy dugal. Sufyaan nee na balaganaa annaha tudxalu fi duburihi hatta tuxraju min fiihi. Moom nee na ci dubur bi lañu koy dugale, génne ko ci gémmiñ gi. Ñu commencé di ko diri jëme ko safara. Ndax innahu waa ji kaana laa yuminu billahi al-azim, dafa gëmul woon Yàlla mu màgg mi. Wala yaxuddu, daawul xiire, ala taamil miskini, ci leel miskin yi. Uzibu ala tarkil itaami wa ala al amri bil buxli. Lañ leen mbugale mooy ñàkk def itaam, di digal nit ñi ci nay. Fa laysa lahu lyawma, waa ji du am tey, haahuna fii ci yawmal qiyaam, xamimun, benn intime xarit boo xam ni bii xamim la ci moom. Alxamimu mooy alqaribu bi nga xam ni yaruqu laka wa yadfau anka, mooy xarit bi lay di am ci yow cofeel, bu ay ñëwee mu nangu ko défendre, jëme yenu ngir défendre la. Ñu ngi ko jëlee ci alxamim bi nga xam ne mooy almaul xaar, ka anna sadiq alladi yaruqu wa yaxtariqu qalbuhu lahu, mooy ki nga xam ni xolam day tàng ngir mu yëg ni am nga mitit, loolu lañ ko tuddee xamim. Wala taamun, amuñu ñam, illa min xislinin, lu dul xislin la ñuy lekk. Ñu ne al xislin nag ñu ngi ko jële ci xasala. Xislin mooy raxasiti lay doon firi. Ñu ni liñ ci jublu mooy sadiid ak xay ak iraqu ahlu naari. Xam nga looy lakk day siit yooyu, ah, mos ngaa gis booy lakk day siit ndax ak ay yooyu, ah. Waaye yooyu nag moom la ñuy récupérer ak dëtt jaag yooya, tàngalaat ko ba mu tàng, la ca nekk pat mooy xislin. Koy defar day am lu ci nekk pat di niroog pizza xaw ma. Loolu lay nekk pat noonu, ñu koy jox gaa yi. Xislin mooy xislin, moom la ñuy lekk. Te la yaakuluhu illa alqaati'un. Nee na ñi daan defi bàkkaar te tuubuñu ko ba ñu jéggal leen ko, ñoo koy dunde. Ibnu Abbas ni mushrikiine yi la ci jublu, ndax Yàlla bàkkaar bu dul shirk dina ko jéggalu, shirk la dul jéggale.
Yàlla ni fala uqsimu, maa ngi waat, maa ngi waate bi ma tubsiruuna wa ma la tubsiruun. Bin waat naa ci lépp loo xam ni nekk na. Yàlla nee na maa ngi waat ci lépp lu nekk. Ma tubsiruuna, li ngeen ciy gis, wa ma la tubsiruuna, ak li ngeen dul gis. Li may waat moo di innahu, alquran ji, la qawlu rasulin karimin, waxu yonent bu tedd la. Ginnaaw dañ doon wax naan Walid ibnul Mughira naan Muhammad saaxir la, Abu Jahl naan shaa'ir la, Uqbatu naan kaahin la. Yàlla ni maa ngi waat ci ñi ni laaji zaida la wala jarul may waat ci ni laaji naafiya la. Dégg nga, ñi ni laaji zaida la, uqsimu rek la. Ñi ni déedéet, li nafil xasami la, jarul may waat, ndax jarul saxawaat, ndax leer na. Bu ko defee day am jawaab ka jawaabil qasam. Jawaab ji moo di innahu la qawlu rasulin karim. Ñii ni Jibril la ci jublu, ndax ca Takwir zi quwwatin inda zil arshi makin mutain samma ja, ñu ni Jibril la. Ñu ni déedéet, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu ci teg wa ma huwa bi qawli shairin di ko te moom lañ ne woon shaa'ir la. Nee na du waxu yonent bi Muhammad, waxu Yàlla azza wa jalla la, ju mu askane jëmi joo xam ni ji dañ koy askane ci yonent bi nga xam ni moo koy jàng di ko jotal nag di ko jëfe. Wa ma huwa bi qawli shaa'irin, du waxu waykat bu doon moom qalilan ma tuminuuna. Nee na lu néew ngeen ciy gëm. Nee na am ngeen iman, mais iman bi qalil la. Dañu ni maa bi zaida la, qalilan tuminuuna, qalilan tazakkaruun la. Alqalilu fi imanikum mooy wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulanna Allah, fa la ñu yem, loolu qalilan la. Wala bi xawli kaahinin, du waxu jibar. Qalilan ma tazakkaruuna, lu néew ngeen ci jëli zikr, maanaam di ko fàttaliku, di ci jële lu ngeen xam. Alquran ji daal tanzilun, lu ñu wàcce la mu jóge min rabbil alamina, ci borom bindeef yi. Qawlu rasulin karimin la, waaye tanzilun min rabbil alamin. Bu ko waxee jotal leen ko it, ki ko wàcce mooy rabbul alamin. Ngeen foog ni yonent bi ñime na maa duural lu ma ko wax loowul. Walaw taxawala, bu jéemoon a duur, alayna, askani jëm ci ñun, baadal aqaawili, lenn wax yi, bu doon laa am lu mu wax ni maa ko wax te waxuma ko, loolu mooy ak taqawul. La axasna minhu, dinañ ko jàppe, bil yamini, ak kattan.
الله أكبر.
Waaw, day dina jeex.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axadna minhu bil yamini, dinañ ko jàppe kattan. Arab yu'abbiru an il quwwati bil yamin, ndax quwwatu kulli shay'in fi mayaminihi. Ñu ni bil yamini bil istihqaaq lañ ci jublu, te dañ koy yeyoo. Xasan ni la qata'na yaddahu al yamin lañ ci jublu. Ñu ne la qabatna bi yamini i, dinañu téye ndijooram, téye loxom, dinañu téye loxom ba du continuer lañ ci jublu. Waaye la axasna minhu bil yamin, dinaa ko téye bi quwwatin summa, te duma ca yam, la qata'na minhu lwatin, ma rey ko, ma dog veine jugulaire am. Siddit la bu nekk ci xol, ku ko dagg borom de, loolu mooy alwatin. Fama du am minkum bu boobaa ci yéen min ahadin kenn koo xam ne xaajisina way dox sama digganteeg moom la anhu walis ko. Alxaajizu mooy ki dox sa digganteeg mbir, almaani. Wa innahu, te alquran ji kat la tazkiratun fàttali la, mais lil muttaqin, ñi te seen sànji borom ragal ko lay fàttali seen borom. Alquran fiihi hudan, waaye lil muttaqin ñoo ko moom, daa am ñu ko Yàlla jagleel. Ñu ne wa innahu, te Muhammad, la tazkiratun ak fàttaliku la, rahma la, najaat la lil muttaqin, ñeel ñi ragal seen borom di teet sànja. Wa inna, te ñun Yàlla, la naalamu, xam nañu, anna minkum, ni am na ci yéen nit ñi, mukazzibiina, ñuy weddi ni Muhammad rahma la, najaat la. Wa innahu, te weddi yenent beeg alquran la xasratun wedem la ak jaaxle alal kaafiriina. Wala wa innahu alquran la xasratun wedem lay doon yawmal qiyam alal kaafiriina, ci yéefar yi bu ñu gisee ña gëmoon alquran daan ko jëfe, yool bañ leen cay amee, te ñoom ñu ñàkk ko ngir weddi woon ko, da leen di taxaw wedem. Ñu ne wa innahu, te alquran la xasratun wedem lay indi alal kaafiriine, ndax li muy indi ci barahin yoo xam ni ñoom duñu mën a am muaradam, duñu ko mën a contre benn yoon. Wa innahu la xasratun alal kaafiriine ci taxaddi biñ leen ci def ci ashru suwar, mënuñu koy indi, ñu indi leen suur bir gu wóor gi. Xaqan yaqinan lay nekk xasra alayhim yawma alqiyaama. Fa sabbih, yow nag jullit bi, del sàbbal foo toll bismi rabbika al azimi, di tudd sa turu borom bi nga xam ne bii mooy aji màgg ja. اللهم إنا نستودعك ما علمتناه فاردده إلينا عند الحاجة إليه ولا تنسنا إياه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Man nit bëgg naa ko wala yaxuddu ala taami miskin, ala taami miskin. Ñu bëggal ci ki nga xam ni innama sadaqaat lil fuqaraa wal masaakin.
Bachir.
Innama sadaqaat lil fuqaraa wal masaakin. Yàlla bi muy
Sadaqaatu sax la Yàlla wax foofa. Yàlla day wax ñi yayoo azaka, mu lim leen, foog naa samaniyata asnaafin lañu: alfuqara walmasakin walcaamilina alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqaabi walgaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Ñooña la ñu war a jox azaka. Imam Malik sax ci ngiram daf ni boo joxee azaka keneen ku dul ñii, génnee goo azaka. Wala yaxuddu ala taamil miskin nag. Wa fi sabilillahi jihaad la. Imam Malik daf ni jihaad la, du aj. Daf koo biral ni waxuñu aj, waxuñu leneen, mooy nga jëndal ci kii def jihaad fas, wala nga jëndal ko ci ngànnaay, wala nga jox ko ci lu muy dunde. Jàkka bokk ca. Jàkka nit ñi ñoo ko war a tabax, ña ca bëgg a jullee ji. Ñu ni wa fi sabilillahi ji, kon ginnaaw bu jihaad amatul, dafa jeex. Ñu ni déedéet, jihaad dafa am bu mu continuer. Tabax ci daara baax na, fi sabilillahi la. Loolu gaa yi d'accord nañ ci. Maanaam ndax al jihaadu léegi mooy taalimul abnai ad diina ba ñu xam ko, man ko wesaare, ndax al jihaadu bil xujjati la léegi, la bi sayfi. Te ci daara la ñuy jëlee xujja ba ñu mën a dànkonte gaay. Mais jàkka, ñu ni jàkka bokk ci, aji Màkka bokk ci. Lan moo ca wér? Ndax joxe na azaka wala déet? Ndax joxe na azaka wala déet? Waa jooju daal dimbali ñuy tabax jàkka ji rek, joxewul azaka. Daa war a jox azaka ji ñi ko moom, ndax ñi ko moom dañoo am droit ñëw laaj ko, nangu ko ci moom bu bañee. Xamoo ni ñi am, ñi Yàlla jox ñi ñoo moom azaka, bu leen ko borom azaka yi bañee jox, am nañu droit ñëw fëkk ko ci ñoom, xeex ak ñoom, nangu ko ci ñoom. Loolu waaw, bu ko defee daa am ñu ñu ni ñoo ko moom, ñooñu seeni droit la. Beneen bi nag, wala yaxuddu ala taamil miskin. Jë Alwalid ibnul Mughira la Yàlla yi wax ay jikkoom. Alwalid ibnul Mughira mooy ki nga xam ne kaana laa yaxuddu ala taamil miskin, te pourtant daana dépensé aksara min 20,000 dinarin fil hajji, ndax loola tiitar la ci moom. Waaye bu dajeeg miskin yi du leen jox. Mu ne nag moom du xiir nit ñi, maanaam alladi la yaxuddu ala taamil miskin mooy ki nga xam ne yaxuddu alal buxli, ki xiir nit ñi ci nay. Moo tax mu def taamul miskin foofu, tudd fa miskin. Boobu tatawu la, bu jëkk ba fard la. Inama sadaqat lil fuqaraa, fard lay yëgle ñan ñoo ko moom. Wala yaxuddu ala taamil miskin nag dañ ciy xiir ni baadal fardi dangaa war di def infaaqu tatawu, jox ko al masakin.
Am sa bu mënee ba wala koo xam ne kii la, xam nga mënoo.